Coow li am ci jamono ji yóbbaalewu leen, ndax Thierno Diop, gaa yaa ngi ñu ngi xool nu ñuy fexe ba booloo nekk benn ngir mën a song élection locale yi di ñëw.
Lu wànq di dox noor, lu wànq di dox noor, parce que xam nga affaire bi moom am na question yoo xam ne nii war na ko charrier. Bul fàtte ne Pierre Simon Faye, xam nga Karim Wade mi ngi jàppale woon kii di Diomaye Faye. Lan la ñu waxtaanee? Contrepartie bi mooy lan? Ndax dama lay jàppale après ba fexe ba yow nga mën a ñibbisi après la. Donc loolu il faut ñu laaj ko. Xam nga nee nañ yokk nañ ci sax Karim bu na bokk ci mu liggéeyal réew mi su ma leen déggalee, ndax loolu dafay wundu ne peut-être mën na dem ba sax ñu def loolu nga xam ne moom la Abdou Diouf defoon, suñu bàyyi Abdoulaye bokkoon ci, muy gouvernement de majorité présidentielle élargie, maanaam benn gouvernement boo xam ne sax mu maanaam ñu dem ba gis Karim sax di liggéey ak Diomaye Faye. Man je crois que loolu autant de questions, mais ñu leeral ko nit ñi rek. Xam nga man daal ay affaire Karim Wade dama mu ci métti, mooy façon mi politique moom. Depuis le 24 juin 2016 bi mu fi jógee ba tey, dafa am lu mu waxoon, condition yu lëndëm yi mu génnee ci réew mi. Mu ne militants yi dinaa leen wax lu xew. Ba tey waxul dara ba dara booloog jeex. Karim Wade moomu moom moo jéeñooñu ay juge conseil constitutionnel. Bu ñu ko fàtte yooyu yëpp, parce que faut pas que gars yi dañu nelawam nelawatu nelawal nawetu daaw bi daf ñu fay fekk ñu xam ardoise yi seen. Loolu il faut ñu leeral ko, parce que moom dafa victimisé wu ne dañ ko écarté, te affaire nationalité boobu leer na ci woon dara ñu tànnee suñu élection. Loolu tam nañ ko leeral ba pare, parce que politique dafa war a jeex, mu nekk ay combinaison ak combine ak ay compromission. Sénégal politique dañoo war a écarter ay deal ak yooyu ak ay protocole, ñu def ko ci anam bu mu gën a leeree daal. Moi je crois que c'est toute question yoo xam ne war nañ ko teg ci table bi balaa ñuy wax ay retour de Karim Wade bi. C'est retour, bon, si ça doit avoir lieu de Karim Wade, c'est lié à quoi, à quelle contrepartie? Donc ñuy poser rek légitimement question bi, bëgguñ na kenn mer quoi.
Mamadou Fofana, mais quand même contexte bi ñu toll, parti bu waajalul sa bopp élection locale yi, c'est vrai que des na, mais parti bu waajalul sa bopp di nga do moytu doo gis dara.
Xam nga mag du nax boppam. Te it am na yenn yoo xam ne ay caaxaan la. C'est vrai que mieux vaut tard que jamais, parce que nag bu ñu demee ba seen xel dellu si, ñu jàpp ne ni war nañ jëli ñenn ñi, alhamdulilah. Mais Parti démocratique sénégalais ni ko Karim Wade di bang bangee ak di yoree, moom moo teguwul ci li nga xam ne moom mooy yoon. Sa waay munoo toog fële sa Qatar, toog fi di woote fii nii def leen lii ay renouvellement, jaxase sa parti, dàq ñenn ñi ay ñoom war a saar ngay toog rek jekk-jekk rek génn benn mbir koo xamante ne kii ca daanaka depuis Macky Sall ba léegi mi ngi topp Ablaye Wade. Du fi du loyauté loo ko mën a ne ko loyal, du fidélité mënoo ko reprocher, du ne xeexul ci parti bi, du ne fidèlul ci sa papa. Nga xëy xëy rek jël ko dindi fële, jël ñoom Doudou Wade puus na le, ñoom Tafsir Thioye, ku ne ñoo xam ne ay magu parti bi nañ, ñoo xamante ne nii ñoom ñooy symbole parti bi, am di ci rey seen bopp, di ci lu ne ñu koy daj, mënoon a transhumé, mënoon a def lu ne, ñu ànd ak seen ngor toog fa ñu toog. Nga xëy rek dàq leen comme ça, jël ñeneen ñi def ci ay renouvellement yoo xam te ne ni yu tegul fenn. Tey jii nga feccee bi tànk, suba nga feccee bële tànk, suba nga wax lii, gannaaw suba nga wax lële. Mais loolu moom mooy lan? Finalement day rey effectivement parti bi. Ñu am fulaak fay ne ñëpp dañuy dem seen yoon, parce que munoo toll fële tamit nit ñi nekk fii di xeex ba ñuy xeex, yow xeexoo. La nga am mérite moom mooy c'est parce que Abdoulaye moom mooy sa papa, def na la fi ministre ak ñoom seen ñeen naan nañu la grenade lacrymogène, tëj nañ leen ci lu ne, daj nañ ko nekk ci parti bi, nga xëy bëgg leen a pousse dàq leen. Loolu xam nga ne du dëgg, du yoon. Maintenant nag bu ñu demee ba jàpp na ne kat xel yi war na mën a dellu si, il faut ñu defaraat parti bi. Jàpp naa ne loolu lu am solo la, parce que Parti démocratique sénégalais déliquescence bii mu nekk mérito wu ko. Maintenant nag comme ni ngi ci dellu ci ay retrouvailles ak ñoom seen, alhamdulilah, yal na leen ci Yàlla dimbali. Mais nii ñuy gérer seen parti bi moom munu dem jëng, munu dem gaay te nekk lu parti buy dem.
Bu ñu jógee ci politique bi, dañuy dugg ci wàllu justice, wàllu àtte ak Badara Gadiaga mi war a dellu naka tey jii bu soobee Yàlla ca parquet bu tribunal bu Ndakaaru. Chroniqueur bu TFM, yéen a ngi fàttaliku ne ajuma lañ ko fa yóbbu woon, waaye nag mu am retour de parquet, amaat yeneen yoo xam ne sëf nañ ko ci, ndax bu weesoo discours contraire aux bonnes mœurs, teg nañ ko tamit diffusion de fausses nouvelles ak offense à une personne qui exerce une des prérogatives du chef de l'État, maanaam ñàkk wormaal kenn koo xam ne mi ngi ci wetu njiitu réew mi wala màkkaamam mu jële ko ci njiitu réew mi. Ju yoon tam ne mi ngi doon enquête ci ay koppar yoo xam ne jot na ko jaarale ko ci ay plateforme numérique, moom Badara Gadiaga. Waaye tam ay avocat am doon ñaawlu ci week-end bi ni ñu def ba ñu xañ leen daanaka ñu bëggoon ko gis samedi ca police centrale, waaye yooyu mu yëpp mujjeewul antu. Mu nekkaat beneen mbir moo xam ne xëy na tegwaat na encore ci kaw Badara Gadiaga.
Soxla say avocat wala say avocat soxla la te mënuñoo jot ci yow.
Mooy li ma la waxoon rek, mooy li ñuy wax fan yii yëpp rek. Fii moom defe naa kumba am ndey ak kumba amul ndey quoi, justice du double standard quoi. Te et puis gis nga seen mode opératoire yi, ñoom daal léegi moom booy wax ci plateau dañuy ceeru quoi, xam nga ceemp xool ndax ngayen bi du tarxiis si tuuti quoi, lu del tarfatal ay ni. Léegi bu ñu la woowee ci lu doon tarfatal ay ni boobu andi yeneen mbir nag. Ah, il vous appelle pour une affaire et après il suscite plusieurs autres affaires dans l'affaire. Après topp ci loolu, après nit ñi sax dañuy dem ba dañuy réer quoi. Xam nga fi daal moo am solo. Mooy Badara Gadiaga, aljuma ju nekk mu tolloon TFM di wax ci réew mi ni ngeen ko yoree, dévoiler incompétence notoire notable bi notifié notarié bi articulé à l'inculture incurable, ne waaye ne ñi dañoo télé fépp, télé partout, li ñu dikk askan bi mënuñ ci faj dara ba dara booloo jeex. Saa yu xëyee réew mi di gën a ndërmeelu. Man j'aurais voulu que vraiment question yooyu Badara Gadiaga daan def, interpellation yi, mais ça mérite réponse. Mais malheureusement mënuñ ci réponse. Ku nekk xam nga ne Badara Gadiaga moom ba am na lu ko doon xaar. Avant Badara Gadiaga kan Bah Diakhaté la ñu commencé, même mode opératoire bi la. Li Bah Diakhaté daan wax, ma ne ñii de bu ñu jàkkaarloog Bah Diakhaté xaar dinañu leeral. Mais loolu leen Bah Diakhaté daan accusé yëpp, lu bëri duñ ci wax sax. Après dañ ciy romb dem, après andi yenn contre-feu et cetera et cetera. Man mode opératoire boobu moom jaaxal te lii dafa ruslu. Mais ñu nekk ci réew vraiment ñu ne ñun démocratie lañ nekk, ñu république, yow daal nga ne di nga ngalaat nit ñi rek ba kenn du wax. Mais démocratie affaire u ndaanaan la, Pierre Simon Faye. Démocratie dafay loo xam ne nii, xoolal, duel d'argument la, da ngay wax rek ma wax, après bu dimanche mais ñu dem voté ji, après bu ñu leen di joxaat mandat ñu jox leen. Mais ba yow bis boo xëyee rek, booy yow li ngay def rek mooy pexe, mooy na lay def ba ngalaat nit ñi ba kenn du waxati quoi. Parce que tout simplement li nga dig Sénégalais yi mënoo ko, du lii mooy régler li situation bi. Vous voyez, parce que gi nga seen adversaire, ce n'est ni Badara Gadiaga, ni Barthélémy Dias, ni Bougane Gueye Dany, ni xawma kan. Seen adversaire mooy demande sociale bi. Li ngeen dig Sénégalais ci emploi des jeunes, li ngeen dig Sénégalais ci wàññi njëkk yi, li ngeen dig Sénégalais et cetera, ci ngeen bañ a laal caisse noire bu aram bi wala au moins ngeen wàññi ko, loolu foofu la ngeen di xaar. Mais vraiment soo wata payti bis bu nekk xar yaa ngi peñew, ginaar yaa ngi koom, loolu taxul ñu fal leen.
Mamadou Fofana, 5 fan déjà garde à vue ci Badara Gadiaga la ñu ko doon toppee bu njëkk, am na yeneen yuñ ko sëfaat.
Xam nga am na yenn yi sax boo koy def da ngay mettre les formes sax, parce que Badara lu muy dund, c'est la pire des injustices. Xam nga lu tax? Badara moom waxul wax ji de. Amadou Ba mi bokk Pastef moom moo doon expliquer benn décision de justice. Waaw, ci expliquer décision de justice boobu, utiliser na ci ay mots, kenn saxalu ko suukar, kenn waxu ko de yaa war a wax lii. Amadou Ba est une personne avertie, ni mu koy waxee, lire na ay livres, jàng na ay jàng, am na ay diplôme. Waaye wax jooju moom moo ko wax. Waaw, moom ci kanamu télé la ko waxee. Amadou Ba même bu nekkee député, ba muy wax loolu noonu ci kanamu public la ko waxee, ay nit ñoo ko doon seetaan, mu toog ci penc ci kanamu télé di ci wax. Règlement intérieur Assemblée nationale wax na ne bu fekkee député bi dafa nekk en session wala amoo droit pour poursuivre ko, amoo droit pour rechercher ko, amoo droit pour arrêter ko. Loolu amul, écarté nañ ko parce que tëj nañ seen session yàgg na. Beneen bi moom mooy, mais Amadou Ba ba mu waxee loolu ba pare, ndiiraan gi dakaa topp. Mais loolu nañuy définir flagrant délit. Kon Amadou Ba, député bi boo ko jàppee ci flagrant délit, soxla woo di dindi malaanu kiiraayam. Kon Amadou Ba, au même titre nii ñu def Badara Gadiaga, loolu nañ war a def Amadou Ba. Loolu moom mooy dëgg. Mais li fi am moom mooy làkk doom dóor doom. Bu fekkee ne nag Badara Gadiaga da leen di déranger ba ñu jàpp ne kat il faut ñu museler ko, il faut ñu tëj gémmiñ ñëpp, mais chercher leen yeneen moyen. Mais lii dafa flagrant et dafa leer ci kanam sénégalais ne li xew li du dara lu dul ne nit koo xamante ne kii kat mi ngi wax xalaatam ci réew mi, ñu jàpp ne xalaat yi arrangé wu leen sa waay, mais ñu bëgg ko indil ay sàkkal ko ay pexe-pexe. Loolu kese la, amul leneen. Donc nag justice à Badara Gadiaga, lii ñu ko téye du dëgg du yoon, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Loolu moom mooy dëgg, parce que am na yenn yoo xam te ne nii quand même ay justice à double vitesse, mais bokkoon na ci ñoom ñii loo xam ne moom nañ doon xeex.
Badara Gadiaga ak ñooñam ñiy woote mobilisation tey ji ngir dem dooleel ji ko ca tribunal bu Ndakaaru. Liggéeykatu justice yi booba ñu ngay wéyal seeni mouvement de grève. SYTJUST ak UNTJ, ñaari kuréelu syndicat yi gën a mag ci biir secteur bi te ëmb li ci ëpp ay greffier, xàppatiwaat nañu 3 fanu grève lu ko dale naka tey ji. Ñaari syndicat yi nag bëgg nguur gi, rawatina seen ministère bi leen jaboote, toog ak ñoom waxtaan, waxtaan yu dëggu yoo xam ne mën nañoo jaar fii amaana saafara seeni ay jafe-jafe.
Responsable mouvement bi nag, mouvement bi fàttali leen ne daanaka ay semaine a ngi nii, ëpp na sax wala bokk léegi sax mët na weer wala ëpp na ko, ci loo xam ne ñoom jàpp nañu ne du xeexu léegi léegi moo leen tax a jóg, waaye la leen tax a jóg moom moo di wormaal seeni secteur, waaye tam ñu wormaal seeni bopp. Déglu ngeen maître Amath Touré mi yor wàllu revendication ci biir syndicat des travailleurs de la justice ci jotaayu xibaar yi nga xam ne moom moo jàll. Leneen ci wàllu xibaar, baie de Hann fii ci Ndakaar.